Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziyaara, seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñi ñëw ngeen ci liñ leen waxoon, gëstu bi ñu nekkoon ci mbiru Cheikh Oumar Diagne yi, te ñu waxoon ni bala ñu ciy wax dañuy am audio yi, am vidéo yi, am lu leer nañ ñi soog ci wax. Waxoon naa leen ni jot na ay vidéo ak audio yu bare, gisuma ci dara luy waral coow li, gisuma ceet offensé bu Cheikh Oumar Diagne offensé Serigne Touba, wala lu mu ko ñàkk a war, wala lu mu ko ñàkk teggin, gisuma ko ci. Ma ni leen woon nañ ma indil lu waral ñu jeqi démb Oumar Diagne, Cheikh Oumar Diagne, ay démbam. Li tax ñu jeqi ko, am na lu ko waral, am na lu ko waral. Te démbam yi ñu indi sax, am na ci yoo xam ne si ay kilifaam jóge woon nañ Kawlax dem Touba, waxtaan ba mu sedd, ñu jël ko indiwaat ko. Ma ni kon loolu lan la? Ñu indil ma lettre. Lettre bii lañ ma wax ni ma moom la. Lettre bii ma leen wan nii, nee nañ lettre bii moo jeqi coow li. Man nag gaw ma ni lettre bi la. Te lu tax gaw ma ni lettre bi la, dinaa ci ñëw ak yéen. Dafa am lu ma gaar loo xam ne si dama ni bala may ñëw ci lettre bi, naa jukki lenn ci vidéo bi nga xam ne si Oumar Diagne bi mu koy defar ren jii la ko defar, maanaam gannaaw bi ñu ko falee la ko defar, muy fi muy waxee ni téere yi mag ñi seen mbind yi dañ ko war a améliorer, améliorer, parce que kenn matul. Loolu amul wax bu ko gën a dëggu, parce que mag ñi maanaam ànd ak nag mën nañoo wax ni matuñu de, mais seen manque mënuñu koo xam. Li tax mënuñu koo xam, parce que seenuñu leen, seenuñu leen bay xam seen manqué, waaye xam nañ ni rek Yàlla rek moo mat, Yàlla rek moo mat. Te Yàlla matam googu nanguwul ku ko ci fekk si. Bépp wali yu boo xam ne Yàlla mi ngi lay jox pal, di la jox ay may ba nga nar koo fekk ci matam gi, mu daaneel la. Te ñoom ñëpp xam nañ loolu, ñëpp ko doon daw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jëkkee. Yonent bi am na foo xam ne bu fa bëggee àgg Yàlla, Yàlla da day wane ni day wane ak ndoomu aadamaam. Te moom Yonent bi xam na loolu, moo tax mu daan wax naan: laa tusayyiduni fi salaati. Bu ngeen dee julli, bu leen wax ni sayyiduna. Bu ngeen may tudd ci julli, bu leen wax sayyiduna, nee leen Muhammad. Bu ngeen di liqaam, neel ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasul. Bu leen wax anna sayyiduna de. Bu ngeen dee nodd, nee leen ashhadu anna Muhammadan, bu leen wax ashhadu anna sayyidana Muhammadan. Laa tusayyidin, parce que fiiraange gi mu xam ni moom la Yàlla fiir ni ku koy fekk si ci matam gi. Seydi Hajji Maalik radiyallahu anhu lan la daan jooy? Ala umra wala mustataaun rujuuhu fa araba ma asaytu saata xirrati. Seydi Hajji Maalik lan lay jooy ci? Nee na dafa ak a neexoon te démb di tey ba mën a defar, réparé waat rëcc-rëcc yi nga xam ne defoon na ko ci ndawam. Seydi Hajji Maalik fan la amee ak ndaw? Fan la jaaree ci ndaw? Seydi Hajji Maalik mën rëcc rëcc, waaye li ko yóbbee maanaam tiit gi muy tiit wane ak mat ci kanamu boroomam. Seydina Ali Abi Talib, bañ ne ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla bu lay atte dinaan: yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Yow doomu aadama bi, lan moo la wor ba li ma la santoon defoo ko? Seydina Ali nee na bu boobaa dama naan ko xanaa garrani karamuka wa xilmuka, xanaa sa lewet rek moo tax ma defoon ni lu ma dugg dinaa ca génn. Mag ñi dañoo xamoon, nanguwuñu woon ak mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si tiim na ab néew nar koo jullee. Seydina Umar Xataab ñëw ni ko doo ko fi jullee parce que kii naafeq la. Yonent bi da koy jullee, Umar ni ko doo ko jullee. Alquran wàcc ànd ak Umar ni wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, bu ko jullee. Keroog bañ jàppee asraaye ca Badar te yonent bi di woote xalaat, Seydina Umar nañ leen rey, Abubakar ni buñ leen rey parce que na ku nekk joxe jot. Keroog bañ joxee jot ba rey ñu leen, Yàlla dafa ñëw ànd ak Umar ne leen yëg bëgg àddina képp ak alalu àddina moo tax, mais ñii da ngeen leen waroon a rey. Waaye lawlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamassakum fiimaa axadtum adaabun azim. Bul woon ak li sama yërmande jiitu sama mbugal, yéen ñëpp lay alak. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni bu mbugal mi ñëwoon, Umar rek kay mucc. Am nekk na ci jàkk ji, Ñi ni ko dafa am ñi yelwaan ñoo xam duñ ay jullit. Yonent bi ni bu leen leen sarax. Yàlla ni ko laysa alayka hudaahum, moomoo seen njub. Xaañ nañ ko ca Uhud, damm bëñam, mu ni kayfa yafraxu qawmun sajju ra'sa nabiyihim, nan la ñii di texee xaañ seen bopp yéen. Yàlla ni ko moom moo àjjana, laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuadibahum. Maanaam daw Yàlla moo d'accordul koo fekk si ci matam gi. Moom mooy nattoo nit Yàlla yi, ndax Serigne Touba ba mu defaree Tazawudu Sixaar, Tazawudu Sixaar ni tuddi ko yóbbalu ndaw ñi, mais ndaw ñooñu bañ demee ba màgg dafa amélioré waat Tazawudu Sixaar, defaraat ko, tudde ko Tazawudu Shubaan. Waaw, lam def ci Tazawudu Shubaan, lu tax mënu ko woon defar rek muy benn? Parce que amélioration bi ngi soog a jot. Sindiidi Sëñ Tuubaa ñaata yoon la ko taalif? Am na sindiidi xabla Maam Jaara, am na sindiidi ma xabla Maam Jaara, ma baada Maam Jaara. Te am na ay bayit yu nekk ci sindiidi Maam Jaara ak yoo xam ne nekkul ci sindiidi, yoo xam ne si gannaaw Maam Jaara la. Te amélioration moo indi loolu. Maa ngi benn lettre Serigne Touba boo xam ni buñ ko amélioré wul, buñ ko amélioré wul, kenn du ko mën a firi. Ca lettre boobu sax maa ngi wax ni ci nañ ma baal ci kàddu gi nag, maag Serigne Touba képp ñoo xam, man Mouhamed Lamine Sall laay wax de, maag Serigne Touba képp ñoo xam lu muy firi ak xanaa kam ko bind. Moo tax ku firi xasiide, ku firi lettre bii may bëgg a jàng, mi ngi nii ma tiim, muy bindu Serigne Touba. Ku xam lu muy firi, dama lay waat loo ni déggewoo, nga waat ni déggoo ko ci audio ba nga xam ni moom laa defaral sëñ Habib Gaye. Moo ma yónnee benn lettre bi suba teel, fekk ma jógee jàkka ja, fekk ma jógee jàkka ja, gëmmentu bëgg a tëddaat, ma gis lettre bi, mu ni ma lettre bii kat maanaam que ñëpp jaaxal nañ ci lu muy firi daal, moo jaaxal man leen xaaral ma jox ko sëñ Lamine. Ba ma xoolee lettre bi daf maa jaaxal man, ba ma tëddee nelaw ba yeewu laa firi lettre bi. Man xam naa ni Yàlla moo ma xamal nu ñuy firee lettre bi. Buñ ko amélioré wul, kenn du ko jariñoo, parce que sëñ Touba bi mu ne bismillahi rahmaani wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, ba mu sante Yàlla julli ci yonent bi, dafa ni amma baadu fa axsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi bi baayni maftuxatayni baynahuma alif, wa inda ictilaai amrihi bil alifi wallaami qabla shiini almucjamati maftuxatin wa yaain bittaskiini wa xaain mucjamatin fawqu inda annuxaati, wa ila alqalbi albadiici inda albayaaniyiina, wa ila alwatadi almafruuqi inda alcaruudiyiina, yushayyicuhu tabjiilun wa ixtiraamun wa ducaaun saalixun mustajaabun inda alqariibi almujiibi, maca jacli sharxi ibni Aajuruum wa sharxi albayaani muxtasaray waalidi maamini ala alxazrajiyati fi yadi ma'muunin ya'tiini biha li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku ko firi da nga may waatal ni dégge woo ko ci audio ba ma yónnee sëñ Habib Gaye. Waaw, lii bu fekkee amélioré wuñ ko, bàyyi ko noonu, nan lañ koy xamee? Nan lañ koy xamee? Sëñ Tuubaa ba muy wax naan kaafi walaami, kaafi walaami bihi aataytuhu alifan allaamu min baadihi wallaamu wal haau. Kuñ ko tegal noonu rek ni da ngaa jàng arab te amélioré wuñ ko ba décortiquer ko, mënoo koo xam. Lillahi siini wa raa'i waxdahu wa lahu subhanahu l jiimu wa huwa al haau wa raau. Ñu bàyyi ko noonu rek, kenn amélioré wu ko, kenn du ko mën a firi. Sëñ Hadi Touré nga xam ni ilmul falak fam ko bàyyi woon ca Fass Touré, sëñ Abdou Aziz Touré amélioré na ko amélioration boo xam ni sëñ Hadi bu dikkoon xanaa day jëfandikoo wilaaya, waaye bu ñu woon cëpp lam fa bàyyi woon dootu ci xamati dara. Moom koy day wax, day wax lam fa bàyyi woon, mais ni fi ko sëñ Abdou Aziz Touré yóbbu ak waa Fass, sëñ Hadi bu dikkoon du ko xam, parce que sëñ Hadi dafa waxee ca jamonoom Ñu jël, ñoom sëñ Abdou jël ca jamonoom, fexe ba amélioré ko ba mu tolloog jamono jii. Nga xam si waa jamono ji dañ koy teg, day nekk fi mutanaawali ay di. Boo demee kër sëñ Mbàkke Buso, dem naa fa. Noonu lañ def. Sëñ Mbàkke Buso la mu fa bàyyi woon, njaboot gi amélioré nañ ko, boole kook jamono, ba nga xam ne tey jii boo demoon États-Unis wala nga dem Canada, foo dem, boo demee falak ba nga fay gis du wuuteeg bi nga xam ne si moom ngay fekk Touba. Kooku loolu, Xalil, téere Xalil dafa amoon taawilaatun, wax ba ci yàgg mu ni aqwaal, wax ba yàgg mu ni taraddud, xawlaani, mais dañ ko amélioré. Fu Xalil waxee ni lii day am na ay wax, yem fa. Ay wax yu wuutee ngi ci, yem fa. Gars yi nag dañoo gëstu ba xam ba ca gën a wér, ñu bañ, ñu dindi aqwaalun ja, daal di indi ba gën a wér rek, yem ca. Fu mu ne xawlaani, ñu indi ba gën a wér. Fu mu ne taraddud, ñu indi ba ca gën a wér. Mais loolu moom, noonu la ñuy améliorer téere yi mag ñi. Masaalikul Jinaan wesar la woon, Sëñ Tuubaa daf ko amélioré, daal di koy def way ni samaytuhu Masaalikal Jinaani fii jam'i ma farraqahu Daymaani. Imaamu Daymaani moo ko wesaroon, Sëñ Tuubaa def ko way ko. Moo tax maanaam lépp loo xam ne waxam ca waxam la rek, nee na bu dee sama wax lii la, bu dee bu ma fekkente nee naa xultu, xam ne la ci def sama wax la. Loolu mooy amélioration boo xam ne moom la ñuy améliorer waxu mag ñi. Comme waxoon naa leen ko, sindiidi bi nga xam ne si lu jiitu Maam Jaara la, bokk ak sindiidi bi nga xam si gannaaw Maam Jaara la. Sëñ Tuubaa taalif na ko lu mën ñetti yoon. Loolu lépp ay amélioration la. Sëñ Tuubaa am na ñaari bayit yoo xam ne si buñ ko amélioré wul ba leeral ko nit ñi, képp ku ci yem rek da nga critiquer Sëñ Tuubaa. Waaye buñ la ko leeralee rek nga ni wax na dëgg. Waaw. Inna alladina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla aabin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun zairun li watani. Nee na ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex Badar ak Uhud ak Xunayn, di ànd ak moom ca xare ya, Yàlla defal na ma loo xam ne si ñoom sax dañ ma ciy ñee, parce que ñoom mënuñu koo am. Waaw, nan lay def ak wa faddallahu mujahidina ala qaidina ajran azima? Ña jëloon jihaad ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom. Waaye buñ la amélioré waxu Sëñ Tuubaa bi, da nga naan wax na dëgg. Waaw, kon amélioration boobu, xam naa damay balaa audio bee gudd, danañ ci indi lu man ñetti audio, soog a ñëw ak yéen ci lettre bi. Xamal leen ni lettre bi ñu wax ni moo waral coow li du lettre bi. Dinaa leen wax lu tax du lettre bi, ba pare indil leen nag li waral coow li lan la. Lu tax, lan moo rey pël bi màng nag yi daal, xam naa ko léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.